Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen xamal ne tey cabinet médical Cheikh Ahmadou Bachir Mbacké mi nga xam ne dafa nekk fii Sam Diakhaté, dafa amoon gan gu mag gu ko seet si woon, muy docteur Ndeye Maguette Diop, di médecin chef district Touba, yore yilif Touba gépp ci wàllu wér-gu-yaram. Moo fi ñëwoon tey seet si ñu. Bi mu ñëwee, visité na structure bi, visité na cabinet bi, xool nan la ñuy liggéeyee, waxtaan ak personnel bi ba ñoom ñëpp ñu xamal ko ku ci nekk li ngay fi nga yëngatoo. Biñ paree nag, mu am ak médecin chef du cabinet, docteur Mboup, am ak moom waxtaan wu yaatu ci lépp loo xam ne dafa jëm ci ni muy gérer Touba. Waxtaan woowu nag, suñ site Khidma 28 TV moo ko demandé, mu def ko definu am solo, nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi laal wér-gu-yaramu Touba, jàngat nañ ko, muy wàllu kër docteur yi fi nekk ak wàllu.